Ah, lu tax?
Parce que man xam nga benn waay rek mooy tijji benn buntu taxaw. Maanaam corona bi moom, ñun corona. Ñun corona. Mooy benn waay muy ñëw takk weeram, tijji buntu bi taxaw. 600 cas am na fi. 10 ya dee nañ, 20 yi garaaw na, 30 yi garaawut, yeneen 300 yi xam naa fu ñu ko jëlee, ñeneen ñi des xamuñu fu ñu ko jëlee ba suba. Ñu naan yée non, nii la demee.
Waaw, noonu la.
Amul leneen lu ci am.
Nii la demee moom.
Bu kaa yi yéeg lii mooy am, bu kaa yi wàcc lii mooy am.
Nii la demee.
Doo gis ñi corona, doo dégg ñi corona, yow xamoo ci dara. Médecins yi nag ñu ne ñoom heure l'heure grave. Place amatul. Place kañ la am? Yow ku ma sa dee. Ku ma sa dee fii da ngay dégg ñu ne yóbbu nañ ko fan, ñu ne amul place.
Waaw, place
Dem na principal, amul place. Ñu dem CTO, amul place, waaja dee na. Tey ñu taxaw fi naan place amul. Kañ la place amoon? Xam nga yooyu ay tappale la. Dégg naa ñu ne voilà, léegi su ngeen demee armée li Yoof ca kay gas néew ya, da ngeen xam ne ah, corona am na. Ñun corona, ñun pour ñu xam ba xam am na ak amut, armée li Yoof, ca armée li Yoof dañuy dem ci gaskatum néew. Wax sëñ bi nag, nañ waxtaan te am ministre, ami journaliste, ami télé, am internet, amuñu fenn fu ñuy xamee corona bu wiree. Armée li Yoof daal lañ ah ca cimetière. Bu ñu demee cimetière Yoof daal, ca kay gas moom danañ xam ne ñu ngi. Waaw, kooku xanaa ministre la moom. Mais sëñ bi, bu fekkee ci cimetière yooyu, kooku bu fekkee la muy gas lépp corona la, kon wàll nañ ko ba mu dee moom. Kon doo ko fa fekkee di, ndax wàll nañ ko ba mu dee. Xanaa waa ji ko ku gasal 100 ñu corona, xanaa am na ci ñaar ñu wàll seeni bokk ah.
Doy na waar.
Sëñ bi xoolal te it na nga ne léegi sénégalais yi ñu ngi dee comme weñ. Xoolal armée li Yoff yi, c'est cité Saint-Lazare ñi, xoolal tu armée li Touba yi, armée li laa fees. Nga ne ah, kon nag affaire bi garaaw na. État loo wax? Mu ne moom 14 personnes ñoo dee. 14 personnes, nan la ci armée li Yoff di yége ne néew yi daa bari? Armée li Saint-Lazare yëg ko, Tivaouane yëg ko, Thiès yëg ko, Touba yëg ko, ci 14 néew.
Waaw.
Xanaa kon sénégalais yi dañuy junni, dañuy dee junni, état bi dañu déclaré 14.
Waaw, parce que état bi déclaré.
Wala boog état bi moo waxul dëgg, loolu la sénégalais yi bëgg a wax. Bu fekkee armée li Yoff moom la muy suul corona la, kon état waxul dëgg. Su fekkee état wax na dëgg, kon affaire bi àggagul fu garaaw. Parce que lu def 16 mois, parce que mi ngi ci 596 jours la fi corona def.
580.
16 jours foog naa. La fi corona defagul. Jëlal loolu nga multiplier ko ci 1300 yi faatu. Mënta génnee bis bu nekk ñetti nit. Mënu koo génnee. Ñii matu, jigéen ñii matu di am doom, bis bu nekk lu ëpp ñett dee ci. Garaawagul. Route Fatick ci Kaolack bii, boo calculé woon at mi li muy rey, ëpp na bis bu ne ñetti nit. Garaawagut. Xiif gi, hépatique bee, njàmbutaan geeg, sibuur geeg, ngas geeg, ñi am insuffisance rénale, yooyu yëpp daal ñoom dañuy dee 10 yoon par fukk.